Kàddu yi du mën a gudd ndax dafa waroon mënoon a ñàkk, ndax it niiru mooy Adama, Adama mooy niiru. Bu ndur yëkkatee kàddu rek lay na sëkk. Boo gisee bi ma jëkk a jox kàddu ma xaw a reculer, dafa am loo xam ne dama bëggoon waxal ko boppam te wax na ko. Wax dëgg Yàlla, keroog bi xale yi dajalew ñëw waxtaan ak moom ni ko yow la ñu tuddee bis bi, ci loo xam ne ñoom ñoo ko xalaat, du ustaas sax moo ko xalaat. Tombeek ñu waxtaan ak maire, maire da ko yóbbu Màkka. Wax dëgg Yàlla, muy ñaari mbégte yu rëy. Loolu nag am na lu muy tegtale. Kan mooy waajuram? Ñu ne Ibrahima Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, loolu ku mën a joxe paasu Màkka wàcc na, ndax it bu fi Baye Ibrahima nekkoon ni maire yóbbu ilimaani Màkka noonu la ko yóbboo. Kon moom bu fekkente ni moom mu ngi fi taxaw ànd ak moom guddeeg bëccëg, fu maire gis ko ci ginnaawam, kàddu yu nekk mu dégg ko, teewul mu muñ loolu. Kon nag yaakaar naa ne bu ko njugalee paasu Màkk wàccoo na ak moom. Te damay faral wax ni képp ku la yóbbu Màkk wàccoo na ak yow. Waaw, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax ni protocole mën na laa ubbil buntu oto, waaye li mu dugg na yaa ko defal sa bopp. Waaye ku la yóbbu Màkka teg na ci yoon woo xamante ni mooy yoonu àjjana. Kon kooku wàccoon na ak yow. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin. La oustaz mi mbokk la, xarit la, soppee, dëkkandoo la. Ni mu ko waxee moom moo ci nekk. Sama doom mu ngi woon ci daara ji. Yàlla dogal na ci problème mu Covid bi fi jaar ci la demee ba xaw a rëcc, te rëccagu ko sax nag, ndax itam ci ñi ma jox information bi ni ma tey day suba dañuy dem ci oustaz pour jàppale ko ci bis ba. Yaa ngi dégg, laaj cotisation, laaj bulus. Kon nga xam ne ko ba xelam mu ngi daar yi. Wax naa ko bii, nee naa ko rëccagoo. Xam nga li sa warugar mooy dellu ci daara ji, parce que ñun ñooy say kilifa, waaye rëcc nañu tey. Ndax lan? Xëy na biñ tollee fii nga toll la ñu dagg suñu àll wa dem jàngi métier. Tey ji ñu ngi jël kanamu ñu nekk ay ilimaan, waaye bu dee mu doon tey, yaa ngi dégg, kon duñu jàng sax menuisier. Wala Yàlla xam na loolu. Te amoon ci yoon woo xamante ni nag ni kon nii ñu ngi ñu dégg feneen. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz, sa dongo la, sa taalibe rëccagu la, jàppal ma jàpp dellusiwaat ci daara ji. Loolu mooy li ñu bëgg. Fee boog soo ma téye ko fa, man nag bëgg na yéen métier sax, mais mën naa bañ téye ko foofu di ko fa teg nag lu métti ngir lan bëgg koo natt ba mu dellusiwaat ci daara ji. Kon léegi lu lépp loo xamante ni mën ko ci, Yàlla na suñu borom jàppale ci ba mu dellusiwaat ci, parce que loolu moo ma gënal. Wax dëgg Yàlla, moo ma gënal. Incha Allahu niiroo ngi nii taxaw, dinañ ci waxtaan ak moom fépp fu mu yaakaar ni fii ba na la faa mën a jàppale, dañ ci waxtaan ak moom. Waaw, te problème boo xamee nag lu difficile la, parce que ki ñu seqal ci kër Moussa gi muy monsieur le maire day kilifa goo xamante ni Yàlla nattoogu ko mu xëy rek dagg tool jàmbur di ko ñu jëlal fii. Waaw, waaye daal lu mu am te am ci yaakaar bu la ci mën a sédd, incha Allah dana la ci sédd. Loolu daal kàddu yooyu loolu lañ dox dool. Daal di tamit sant Omar mi, taxawaayam rek diggante mag rafet na, taxawaayam dëkk bi rafet na. Yàlla na Yàlla jàppale ñu, Yàlla na Yàlla jàppale ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kàddu yooyu daal ñu waxoon ne moom la ñu doon sànni. Jërëjëf.